Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen sunu mbokk yi ñu bokkal Càmbeen, ñu bokk menn maam mi sëñ Amar Samb, mu dajale ñu fii tey. Wax dëgg Yàlla, gàmm gi bañ fi dara dikk ba léegi, chaque jour rek day gën a neex. Wax dëgg Yàlla, day gën a neex te Yàlla na gën a yokku nag, di neex ba sunu sët di ko gàmm si. Waaw, ñun ñëpp fekke ko nag. Di ñaanal sunu maam yi nga xam ne ñoo fàkkoon bustaan, Yàlla yërëm leen te oyofal seen kaw te jéggal leen seeni bàkkaar yépp. Di wax ne gàmm gi daal moom neex na lool, wax dëgg Yàlla. Yàlla nañ ko yàgg fekke rek ci barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, damaa mën a wax nag. Maa ngi sant ñi teew di sant ñi teewut, te xam ne fii ku fi teewul rek xëy na daa am lu la gàllankoor moo tax mënoo ñëw, waaye ñëpp a bëgg a teew. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen sama mbokki waay Sàmbeen yi, di santaat Yàlla nag bu ñu mayee tal ak mën ak fekke. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel tamit. Gën a fekke, gën a tal, gën a man ci barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Xaaral répété tuuti. Un, deux, trois. Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, ci kontaan daal ci gàmm gi. Gàmm gi neex na, macha Allah. Di ñaanal ñëpp ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ñi bëggoon a ñëw te mu ñu ñëw, ñi ngi ñaanal ñëpp daal. Di ñaanal surtout tamit soxna mooy Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam, defal ko gudd fan ak wér gi yaram. Kontaan nañ daal, màgga gàmm gi daal validé na, macha Allah. Ñi ngi ñaanal ñëpp na xéewal liñ mën ren bu déwénee ñu mën ñu mënta wax.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barkeb borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si yonenteem bu tedd bi, di sant Serigne Touba Xaadim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax ak nuyoo bu baax, di jiital si nuyoo bi kilifa ak jataay gi, di sunu xarit, di sunu sëriñ Cheikh Mourtada Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir Ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare bu baax te di ko bégee te di ko dalal jàmm si jataay bi. Ndax di nuyu bu baax, di jël si nuyoo bi ak siyaar bi lépp di ko teg si loxoom, mu àggale ñu ko si kilifa yoonu murid di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu bu baax kilifa ak Serigne Amar Samb di Serigne Cheikh Samb, di ko ñaanal sunu borom guddaloo fanam te wéral ay cëram. Mbàkke, di tuub bu baax kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati sa kanam, di kàddu ndigal rek, waaye buñ sañoon dañuy noppi rek nga wax, waaye daa nekk kàddu ndigal rek, kon nañ koy jëfe rek. Di nuyu baax mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom Samb famille bi, di mbooloo mi nga xam ne ñoo sotoo si waa kër Serigne Amar ak waa kër Mambay, di benn kër gi, di loo xam ne at mu jot ñu boolee seenu ñaq ak seen doole di ko jëf ngir bis bi. Di xooluñ ci fayu kenn, di fayu Serigne Touba rek lañ ciy xool. Di ñaan at mu jot luñ ci def rek Yàlla na ko Serigne Touba ful te yokkal ñu ko. Di si turu Cheikh Modou Samb mi nga xam ne mooy kilifa ndaje mbooloo mi, xëy na ñëwut sax, waaye xel meeg xol mi lépp xam nañ ne mi ngi fi. Di sant bu baax képp xam ne yaa ngi si biir dayre bi, koo xam ne yaa ngi si biir ak si biti lépp. Di nuyu waa bitim réew, waa Italie, waa États-Unis, ñëpp seen liggéey agsi na. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Kon bu ko defee na ku nekk xam ne jëfaguñ dara, te luñ def ren rek nañ ko xeeb ngir tàmbali déwén. Kon bu ko defee Dañuy yemale foofu sunu kàddu, jox sunu sëriñ Cheikh Mamadou Mourtada, bu ko defee mu soññee ñi rek, neem dañoo ñëw rek mu fekkee jotaay bi. Sëñ Mbacke, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñu fi teew ñëpp, di sant Sëriñ Tuubaa jotaay bu baax a baax, ndax tawfeex la ci noonu. Yàgg nañ fee ñëw, waaye xëy na barab bi tale suñu borom dogal suñu agsi fi, waaye ñu ngi ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa seen yéene suñu borom àggale ko ba ngeen def ci lu kaw seen jortu, ndax yéene ju baax rek la. Dajale seen bopp, dajale seen ñaq, dajale seen lépp ngir liggéeyal ko seen maam. Ñu suñu borom tawfeexalee ñu teewe ko, alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ wax. Am nañ ci cantaat ci biir it, ndax ci biir sët yi Yàlla dogal nañu xëy na ay taalibe lañ ci biir, waaye suñu borom dimbale nañu ba am nañ ci itam, ndax yaakaar naa suñ ci génnee sama waa kër xëy na mu manqué, kon mel na sama njaboot ñu ngi ci biir sët yi, kon loolu tawfeex la ci man. Te itam li may wax ci biir léegi rek bokk na ci li ñu yëkkati. Bari na ay dégg-dégg yoo xam ne dégg nañ ko ci biir dëkk bi ak ci liggéeyu Sëriñ Amar, doon lu am solo loo xam ne xëy na ku dégg Sëriñ Musambu wala Sëriñ Amar ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, rawatina Cheikh Mamadou Fadal, bari na yu ci baree baree bari ay xew-xew ak ay dégg-dégg yu ci am. Loola tax na ñun at mu jot ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw fii, naam teewal fi Cheikh Mamadou Bachir suñu kilifa, waaye teewal fi it suñu wajur wi ci biir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, muy soxna moom i. Waaye itamit nag suñu borom dimbale ñu, ñu amaatu njaboot ci biir, mais itam ñu teew seen teewaay. Moom lay wax soxna si léegi ne ko bokk na ci samay mébét mooy suñu borom bàyyi la fi ba lii may jéem a ko su néew muy yoon wi fa faral ñëw, nga dem ma dem ba njaboot gi dala ko taxawal. Loolu tawfeex la. Yéen tamit li ngeen di liggéey, ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadilu, ci barkeb seen maam ya, seen wayjur ya, suñu borom kattanal leen te sàmm leen te aara leen boppam, ngeen liggéey ko te bu ci saytaane am aw yoon, ci barkeb Cheikhul Khadim. Yàlla na yàgg lool te yegg coleet, te ngeen jariñoo ko te jariñoo ko ak kutal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. La seen maam ya naaloon, seen wayjur ya daan ko dox, ba ngeen am pas-pasub sof ca li ngeen di liggéey, Yàlla ngeen ko def ba def ko lu koy seen jot ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara comme niñ ko doon amale ci suba ba léegi rek, di wër mboolem buntu kër Sëriñ Amar yi. Noonu lañ koy amale fii. Ñoo ngi fii ci Kër Serigne Cheikh Anta, fekk fi njabootuk Serigne Bara, Serigne Bara Samb, ñu teew fi teewaay bu rafet, àndandoo ci liggéey bi comme ni ko ñi ci mbokk yëpp àndandoo. Incha Allah ñu fas yéene jox kàddu sëñ Ahmadou Samb, mu yëkkati kàddu ci seen tur, sant mbooloo mi fi teew yëpp ak fàttali ñu leen ci li ñu fi dajale, incha Allahu taala. Kon bisimilah, sëñ Ahmad.
Asalaamaaleykum, maa ngi siyaare sëñ bi, di siyaare sëñ Ousmane, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax. Ah, kàddu yi nag moom na maa ngi koy tuub, du dama fee ëpp, dama fee mag wala dama fee kii, maa xañ na ndigal moom wax loo rek, maa ngi tuub bu baax a baax. Di wax kon ci kàddu sëñ Mour Bousso Samb, moo seen kilifa, ci kilifa si wàkk sëñ Baara Samb. Chaque année moom la ñuy àndal di ñëw fi, ren Yàlla def ne ñëwut, kon ci kàddoom la ñuy wax. Kàddu na mooy kàddu yi sant, sant bu wér a wér, di ñaan. Gis nga mool yi ci nekk suñ ginnaaw ci li gën a yokk wax, di ñaan, di soññi ñu ko seqal liggéey bi, ñu góorgóorlu ci bu déwénee ba fii ñu fi ñu jëm cee taxawal dara. Waaw, ñu ci ginnaaw ñëpp suñuy rakk lan, suñuy mag ak suñuy yaay ak suñuy bàjj, maanaam kër daal kenn desut, ñëpp ñun dara waratu ko nag loolu ndigal loo xam ne ni sëñ Amar Sëriñ Tuubaa ko joxoon, da ko doon dem di ko fekki njaareem, man ko jox naa la ndigal nga di ko gàmmoo Thiamène ba ci say sët. Kon sant Yàlla bañ suñu borom boolee ci loolu. Waaw, ñu ngi ci sant bu baax a baax, di ñaan xalifa sëñ Amar Samb ku nekk ci bopp ba, sëñ Cheikh, sëñ Ibra, di ñaan mu yàgg fi, soxna mooy Mbàkke, sëñ Fàllilu, di ko ñaan mu yàgg fi lool, lu man ren Yàlla man déwén lu ko raw, yàgg sëñ Tuubaa bàyyi laat bàyyi moo kenn, ñaan njaboot sëñ Amar Samb gépp, ku lim da ngay jum, maa ngi ñaan ñëpp, di sant taalibe yëpp, ndax seen teewaay rafet na, pëseef bi it macha Allah, lekk yi fi dara manqué wul, toppatoo nañu bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Daal ay kàddu la woon ñu ko yëkkati rek, kàddu yi sant leen, sant di gërëm. Baax na kon, jërëjëf. Yàlla na suñu borom defal jàmm, defal ñu wér ba déwén kenn bañ a manqué, ñu teewaat ci barke guddi gi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ahmadou Samb ci kàddu yu am solo yooyu nga yëkkati ko ci turu famille bi ñëpp. Ñu ngi la ci sant baax, di la gërëm, tey wax amin ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko te may ñu fekk at yu bari, incha Allahu taala. Jërëjëf, ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, jërëjëf.